Te loolu ñoom waliyu Yàlla yi, Yàlla léeg-léeg daf leen di jox mission yu mel noonu. Waaw, Yàlla daf leen di jox mission yu mel noonu. Parce que Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif nee na ki leen ëpp cër mooy ki leen ëpp teggin. Waaw, nee na ki leen ëpp cër ci tariqa bi mooy ki leen ëpp teggin. Waaw, moo tax teggin ba lu am solo la, te aussi lu essentiel. Waaw, ndax nee na mbooloom zikr bi ngay yor di ko jàng, muy salaatul fatiha, muy jawharatul kamal, muy laa ilaha illallah, benn bu ca nekk mu ni balaa muy dugg ci yow des ci teggin la lay njëkk laaj, te du la ko laaj yow sa làmmiñ di ko tontu, sa rox la koy laaj. Waaw, sa rox la koy laaj. Waaw, su ko sa rox amee ñu enregistré ko, bu ko sa rox amul ñu diviser ko, wàññi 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 ba mu des tuuti ñu jox la. Waaw, su ko defee nga gis kon njëriñ bi mu am. Waaw, waaye li ci des yépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko fàttali ñi mu am, mooy yonent bi daf leen daan fàttali ñaar yoo xam ni jamono toll na foo xam ni tey yu jaraat di bàyyi xel. Waaw, te ñaar yooyu lu essentiel la ci dund. Waaw, benn bi mooy daf leen daan wax ni na ngeen fexe ba lu leen yéeféer yi wan ci alal, bu leen leen jaay seen ngor. Waaw, te boobu fekk na alal ji fu nekk ma ngi fay jóge, ku nu dégg dafa ànd ak yonent bi, nu xool nan lañ koy corrompre pour mu bàyyi ko. Mu ni lu leen yéeféer yi proposé si alal, fexe leen ba bu leen jaay seen ngor. Waaw, parce que mu ni su ngeen jaayee seen ngor, du yéeféer ya leen di xeeb, Yàlla moo leen di xeeb, ndax diine islam mu ëpp alal. Waaw, soo amee diine rek am nga alal. Waaw, soo ñàkkee diine loo mënta am, xëy na fii ñu jàpp am nga alal, waaye xëy bu ñoom dañuy jàpp ni amoo dara. Mu ni kon bu leen jaay mukk seen ngor ngir alal. Waaw, beneen bi itam mu ni bu ngeen rus mukk tàllal seen loxo ni jullit ngeen, gëm ngeen Yàlla, nangul ngeen yonentam. Bu leen ko rus ci kanamu notable, bu leen ko rus ci kanamu buur, bu leen ko rus ci kanamu ku mënta doon. Mu ni jël leen ñaari yóbbal yooyu. Te ñaari yóbbal yooyu tey la ko jamono gën a laaj. Waaw, tey la ko jamono gën a laaj. Waaw, parce que da ngay gis ñoo xam ni alal dañ leen di proposer dana tax, wala financement bañ leen di proposer dana tax lu nit bëggati te dëppawul ak seen pas-pas ñu ànd ci. Waaw, ndax alal dañ leen di proposer, su ma deful noonu duñ ma financé, nangam nangam. Loolu lay tekki ci jamono tey. Loolu lay tekki ci jamono tey. Boobu mooy benn point bi jiitu. Waaw, beneen point ba ci topp mooy am na ñoo xam ni bu ñu demee ca xadara bu ñu bokkalul pas-pas, rus nañu wane ñoom seen appartenance. Da ngay gis ñoo xam ne am na ñoo xam balaa ñu àgg fenn dañuy nëbbu seen kurus, jël dugal seen poos. Waaw, parce que xadara ba ñuy dem xëy na bokkuñu pas-pas, ñu jël kurus galem nëbbu. Waaw, boo leen laajee ndax yor nga wér di tarixa tijaniya sax wala nuy déedéet, daal di waxee neneen. Loolu mooy li yonent bi doon wax saxaaba yi. Loolu mooy lam leen wax seen statut bi leen def jullit ci kanamu buur, ci kanamu notable, wan leen ko ni jullit ngeen. Waaw, kon loolu tey nañ koy jàngate ci jamono mooy foo mënta dem xamal sa farata. Waaw, foo mënta dem xamal sa farata te sàmmal sa pas-pas. Waaw, waaye bul rus mukk nag ci sa pas-pas. Waaw, te am na ñoo xam ne tey bu ñuy dem ci xadara yoo xam ni bokk nu tarixa wala dara, da ngay gis dañuy jël seen kurus tijaan nëbbu ko. Nëbbu ko pour lan? Waaw, nëbbu ko pour lan? Pour rek laa ilaha haulaai wala ilaha haulaai. Waaw, muzabza bayna zalika, laa ilaha haulaai wala ilaha haulaai. Waaw, ci loolu lañ koy delloo. Waaw, parce que ku féetewul fii féetewul fee, kenn du xam foo féete. Waaw, su ko defee yonent bi moom mu jàngal ko saxaaba yi, wax leen ni na ngeen fexe ba ñaar yooyu na ngeen ko fonk. Mu ni su ngeen ko fonkee dana tax alal dootu leen mën a jënd, ndax alal du am seen njëg. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ndax seen diine koy ëpp doole. Beneen bi itam mu ni seen ngor su boobaa du ngeen ko jaay, ndax ki la wax ni mu mel ak ki mu doon, kooku moom mënoo jël mu jaayu la ngoram, wax na la ni mu mel. Waaw, muy yu jar a bàyyi xel. Waaw, parce que nit ku nekk ci kaw suuf Yàlla boole na la ak ku lay surveiller. Waaw, te ñi lay surveiller nag kiraaman kaatibiin ñoo ci gën a tuuti. Waaw, Nga ñu bari rek kiraaman kaatibiin la ñuy bàyyi xel. Da ngay dégg ñu ni malaaka bi ca mbaggu ndeyjoor ak malaaka bi sa mbaggu càmmoñ. Waaw. Ki ci ndeyjoor bi mooy bind yu baax yi, ki ci càmmoñ bi mooy bind yu bon yi. Waaye fekk ni itam sa relation ak xayb, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi veillé ci sa jukko, yan façon jukko la. Ndax wëli Yàlla, xam nga jullit doon ko farata la. Ndax munoo bañ doon jullit, inna diina indallahi al islam. Waaye wëli Yàlla nag, da ngay doon jullit ba noppi ñu lay soogay sélectionné ci biir. Kon sélection la. Kon sélection la. Waaw. Gis nga ba tàyyi ku doon joueur bu mag siiw te kenn woowu ko, sélectionné ko ni ko kaay footballal sa réew. Noonu la wëli Yàlla mel. Wëli Yàlla mën nga doon jullit xàqan, di naafila, di def lu ne, waaye fekk sélectionné wuñ la pour nga siéger ca xadaratul ilahi. Waaw. Te pour ñu sélectionné la nag, condition yi dootuñu ko bàyyee kiraaman kaatibin, dañu koy bàyyee malaayika yi nga xam ni ñoo yore xayb, ligne de communication secret bi. Kenn ku ci nekk ci ñoom di vérifier sa dund benn par benn, sa jukko benn par benn. Waaw. Te ñooñu lépp la ñu xam. Ñooñu lépp la ñu xam, ndax xam nga kiraaman kaatibin ñoom dañuy bàyyi ba nit jëf ñuy soogay bind. Kiraaman kaatibin dañuy bàyyi ba nit jëf ñuy soogay bind. Ñii di la surveiller ca xayb, ñoom duñu xaar sax nga xalaat ñuy soogay bind, rawatina ngay jëf. Duñu xaar nga xalaat, balaa ngay xalaat xam nañu loo nar. Waaw. Ñooñu balaa ngay xalaat la ñuy bind ba noppi. Waaw. Muy ñu lay surveiller ca xayb, nar na xalaat lii tey si ngoon, bu ko xalaatee ba noppi nangam ak nangam la ciy teg, ñuy bind di noter. Suñu paree, bis bu ne nu génne benn note, bis bu ne nu génne benn note. Jeudi bu ne ñu xool sa note na mu toll. Jeudi bu nekk guddi aljuma ñu xool sa note na mu toll. Am na pourcentage bu ñu lay laaj ci wàllu rox, soo ko motalee nga siège, soo ko motalul doo siège. Waaye Yàlla ci dogalam, kenn ku nekk lim lay laaj bokkul ak sa borom. Mi ngi mel ni yow mën nañ la laaj 100 points, kii nu laaj ko 10 points, kii nu laaj ko 9 points, kii nu laaj ko 3, kii ñu laaj ko 1 million de points, ça dépend. Waaw. Te points yi kat ñooy surveiller ci xay bu ñoo xam lu ci ne ñaata point lay jël. Mën nga jëf jëf ju rëy boo xam ne da ngay defe ni fu mu ne àdduna yëpp war nañu dajale di la féliciter, nu bindal la 1 point wala 0,5. Nga jëf lu tuuti loo xeeb ba ni lii de jar sax tudd, nu bindal la 100 points. Moo tax ñuy wax ni bul xeeb, bul xeeb jëf, waaye bul naw jëf. Waaw. Moo tax ñuy wax boo xamee Yàlla doo xeeb jëf ju rafet, waaye boo xamee Yàlla itam doo naw jëf ju rafet. Waaw. Ndax lu ci nekk xamoo ñoom lu ñuy décider, waaye loolu nag mooy examen bi nit di def pour nekk waliyu. Loolu moo tax may wax. Waaw. Ñoom bu nu bindee ba noppi bind na. Waaw. En tout cas jeudi bu nekk moom su nu décider sa mbir, jeudi bu nekk sa dossier ma nga ca xadaratul ilahi, nu vérifier nombre de points yi la am, nombre de points yi la am, nu xaarati beneen, vérifier waat nombre de points yi la am, ba ba muy am lañ ko laaj. Waaw. Ba ba muy am lañ ko laaj, bu amee lam ko laaj nag ca lañ koy soog a indi. Waaw. Ndax inaayatu rabbaani bi moom ak nga dem mel ni dafa am oto booy jënd, mën nañ leen misaal ni benn lañ. Kii dem di jëndi voiture am dafay génne xaalisam. Ki nga xam ni dafa bëgg mériter inaayatu rabbaani bi dafa war a fexe ba motal nombre de points yi ñu ko laaj. Te points yooyu mën na nekk ci jukko, mën na nekk ci zikr, mën na nekk ci formation spirituelle bi, mën na nekk ci teggin, mën na nekk ci yiw bi ko Yàlla boole. Lu ci nekk Yàlla xam nan la koy àtte. Waaw. Moo tax côté boobu lu jar di bàyyi xel la. Waaw. Ndax ñoom ay superviseur lañu, waa xayb. Waaw. Ay superviseur lañu yu kenn xamul na mu toll. Gis nga, balaa ngay xam seen doole dëgg ak Yàlla ni mu mënee organiser ay créature am, nga dem ci xeet bi ñu doon tudd léegi yàggul, muy xeet bi dund ci ndox. Te nu mën a wax mooy xeet yi féete ca ñun la ñu tuddee ay jën, xeetu jën yi. Waaw, nga xam ni dañuy dund ci ndox. Soo demee ci ñoom, Yàlla def na ci ñoom organisation bu yéeme. Waaw. Yamuñu ñoom, kenn ku ci nekk ak wàllam. Waaye ca na ñuy jure ñoom jën yi, organisation bu yéeme mi ngi ci ñoom. Gis nga bu demee ba Yàlla dogal muy taw, ndox mu taw comme ñun ni ñu ko xamee, mag ñi dañ ko daan wut, dañ ko daan garder. Mag ñi ndox mu taw bu njëkk ñoom daawu leen raw, dañu ko daan taataan. Waaw. Ku ñu dégg ni biiram day metti rek, ñu jox ko ci kaas ni ko mu naan, mu naan ko mu sedd. Waaw. Ñoom xamoon nañ ko, moo tax ñun nag xamatuñ ko. Mag ñi fu ñu daan dégg ndox mu taw bu njëkk rek, nu taataan si denc seen bouteille. Ku ñu dégg biiram day metti, nu xel ni naanal nga naan mu sedd. Waaw, nga defe ni lu ne la ñu la faj ci saafara, fekk ndox mu taw bi la, ndax barke bi ci. Waaw. Gis nga loolu, secret boobu nekk ci, Yàlla daf ko xamal ñu bari ci jën yi, secret bi nekk ci taw. Waaw. Waaye gis nga organisation xayb bi, lim lay jàngal seen biir mooy li leen Yàlla di xamal secret boobu yépp, benn goutte lañ leen autorisé, lañ leen autorisé ñoom ñun ko xamal ñu naan ko ci ndox mu taw. Ñoom jën yooyu benn goutte lañ leen autorisé ñoom ñun ko xamal seen biir ñu naan ko. Te goutte boobu kat dañ koy wàññi. Bu nu génnee seen gémmiñ ci taw mi, dañu ni ñu wàññi benn, wàññi ñaar, wàññi ñett, ba ca 40e goutte ba, boobu la ñu war a wànn ngebaat seen gémmiñ. Te jën laay wax de, te jën laay wax de, waxuma nit ak xel. Waaw, ci organisation bi leen Yàlla defal. Waaw, mu xamal leen secret bi nekk ci ndox mu taw, waaye mu wax leen itam ni amuñu droit naan ci lu dul benn goutte boobu. Waaye gis nga goutte boobu it dañ koy wàññi. Waaw, dañuy wàññi benn ci buy taw laa wax de, te xoola taw na mu gaawe. Mu ni dañuy génn seen gémmiñ ñoom di wàññi benn, di wàññi ñaar, ba ca 40e ba moom la ñu war a wànn ngebaat seen gémmiñ dugg. Waaw, pour wax la Yàlla lu nekk organisé na ko. Waaw, seetal boobu organisation rek ci jën, waxuma nit ak xelam. Waaw, looloo tax xay bu soo jàngatee seen biir dara mënu leen ump. Waaw, léegi nag la muy jëriñ jën yooyu mooy jën yeenu xamal secret yooyu yépp ay jën yu jigéen lañ, ay femelle lañ. Waaw, yañ ko xamal yépp ay femelle lañ. Mais gis nga femelle yooyu ñoom dinañu jur ñoom ci ndox, ci pepp ndox moomu nu wan, danañu jur ay doomi jën yu bare, te beneen jën boo xam ni mâle la du leen jege di tafu ci seen wet. Waaw, te xam nga jën yu bare ni ñu amee ay lanoo tuddee ay doom, ay doomu nen ca seen biir. Jën yu bare nañ koy amee bu ñu nekkee ci dex gi wala bu ñu nekkee ci géej gi, dafa am loo xam ni ñoom dañ koy lancer ci biti ci seen wet, loo xam ni mën nañ ko tuddee seen ovule la. Jën yi nga xam ni mâle lañu dañuy ñëw tafu ci seen wet. Bu ñu tafoo seen wet, loolu mooy jur mu dem ba ñu am ay nen, ñu dem ba nen yooyu dem ba ñu ne ay doom lañ ci jën yi. Waaye gis nga ñële loolu du leen ci fekk, te ay femelle lañu jën yooyu. Waaw, ñële ñuy jox secret goutte boobu ñoom loolu du leen ci fekk. Ñoom dañ leen di bàyyi 40e goutte ba, 40e goutte boobu def ay nen ca seen biir, ñu am ay doom, doom yi nekk ci biir, doom yi nekk ci biir géej gi wala ci biir dex. Waaye doom yooyu Yàlla di def ci ñoom it, amul benn bu ci nekk mâle, yépp ay femelle lay doon. Amul benn bu ci Yàlla di def mâle, yépp ay femelle lay doon. Te nen yi bu tasaaroo weet ci seen biir pour ñu jur doom yooyu, buy génn ci 40 boules lay génn. Bu ñuy génne doom yooyu, 40 la ñuy génne doom, te yépp ay femelle. Yàlla bàyyi leen ci biir dex bi wala ci biir géej. Ñu xam secret bi nekk ci taw ñoom. Waaw. Te léeg-léeg nga dégg nit ni jën amul xel. Waaw. Léeg-léeg nga dégg nit wax ko ni jën amul xel, te moom mi ngi am xel te mënul wàññi ci taw 40 gouttes moom. Waaw. Kon nga xam ni problème am na. Waaw. Yàlla lu ci ne lay organiser.
Waaw, seetal ma boobu organisation, ñu bari xamuñu ko. Waaw, jën bi du soxla benn maal ci wetam. Waaw, la muy soxla daal mooy Yàlla xamal na ko secret bi nekk ci taw, jël na ci benn goutte. Waaw, moo tax jën yooyu foo leen fekk, seen doom yooyu buy judd, li ci ëpp day tombeek ay période saison des pluies lay faral di am. Waaw, benn goutte la ciy jël, goutte boobu mooy séddalikoo ci biiram, defaat ci 40 ci ay tomb tomb nen. 40 nen yi yëpp dana génne jën ni moom, te yëpp femelle lay génn. Waaw, te bu ci génn yi secret taw moomu xamaat ko. Man moo tax ma defe ni jën lu nu napp napp, gëw ma ni dinañ ko mën a jeexal. Waaw, kooku gëw ma ko, ndax bu dee génne noonu, ñoom it ñuy xaaraat taw ñëw, ñoom it ñu naanati mu melaat noonu. Foog naa ni dañuy làqu rek ba kenn du leen mën a jàpp, waaye ñi ngi fi nag. Waaw, xam naa nag mën nañu làqu ci profondeur yi. Waaw, profondeur yi ñuy dem moo tax ngay dégg léeg-léeg nu ni géej amul jën, waaye booy dem ci profondeur yi ni ñoom daa xam ne am na jën. Waaw, booy dem ci profondeur yi daa xam ne am na jën. Waaw, nitu Yàlla yi dañuy dem ci profondeur yi. Waaw, ñoom mën nañu noyyi ci ndox, mën nañu noyyi fu ne. Waaw, ndax secret bële ñee di jàng ñoom xam nañu ko. Secret bële ñuy jàng ñoom xam nañu secret bi, te jën yi ku ci nekk am na secret. Waaw, ni garab yi amee seen secret. Waaw, ni garab yi amee seen secret, ñoom it noonu la ñu amee seen secret. Waaw, parce que garab yi bu ci nekk ak secret. Waaw, garabu siddéem bi, garabu daqaar gi, garabu limon bi, garab gu ca nekk ak secret. Waaw, te kenn ku ca nekk la muy dëggal mooy baatu Yàlla, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Waaw, moom lay dëggal. Yàlla nee na amul luy nekk ci kaw wala luy nekk ci suuf wala luy nekk ci diggante bi te du ni daf may tudd. Waaw, ñoom moom la ñuy dëggal. Balaa nga koy xam nag nga dugg seen milieu. Waaw, nga dugg seen milieu. Waaw, ci milieu aquatique bi nga xam ni lu nekk nga fa. Nga xam ni lu nekk nga fa. Xoolal ñi fa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani formé, te ma yàgg leen ko wax. Requin blanc yooyu nga xam ni lanu lal mook malaan benn la. Waaw, benn bu ca nekk na mu guddi ëpp na gaal, te ñeent lañ. Waaw, ku ca nekk ma nga ŋànk ca begam. Waaw, loo xam ni boo ko xoolee da nga naan malaan la, te étoffe lumière la seen kanam. Waaw, ñu jox leen ndigal ñoom ci Jawharatul Kamal. Waaw, waaye moo tax it Aliou Harazim ku Yàlla may cër la. Waaw, Aliou Harazim ku Yàlla may cër la. Waaw, ndax ñoom jën yooyu boo leen laajee dañuy wax ni Jawharatul Kamal ki tax nu mokkal ko dëgg ci xaqiqa mooy Seydi Harazim. Ñu ni moo tax. Waaw, nu ni nu mu ko defee, ñu ni dafa daan ñëw di leen seet si. Waaw, dafa daan ñëw foofu nee ñu di leen seet si. Waaw, te seetal ku nekk Fees di seeti koo xam ni ma nga ci biir géej. Waaw, ku nekk Fees di seeti ku nekk biir géej. Waaw, ku nekk continent bële ci kaw suuf di seeti koo xam ni mi ngi ci profondeur yi ci biir océan yi. Waaw, moo tax nitu Yàlla yi capacité d'adaptation la leen seen formation spirituelle di jëriñ. Waaw, ndax formation spirituelle loolu lay jëriñ. Li muy jëriñ mooy nga mën adapté wu ci kaw suuf, mën adapté wu ci ngelaw, mën adapté wu ci biir ndox, mën adapté wu ci façon bu. Waaye bu ci ne ci formation spirituelle yooyu, li koy accompagner turu Yàlla lay doon. Turu Yàlla moo koy accompagner. Waaw, léeg-léeg mu nekk ci asmaullahil husna, ñu ni tur yu siiw la, les 99 noms d'Allah. Léeg-léeg mu nekk ci tur yoo xam ni dañ koy delloo ci tur yi nga xam ni duñ ko tudd ci alam yi, ci yeneen alam lañ koy tudd. Waaw, waaye bu ci nekk ci yooyu, ci turu Yàlla yi lañ koy delloo. Waaw, Yàlla jël nag ay créature am ñoom. Waaw, daal di leen séddale, ku ci nekk mu jël wàll, benn wàll jox la. Waaw, ku ci ne mu jël benn wàll jox la. Waaw, seen rox yi nag ñoom ak milieu bu mu mënta nekk, toujours dañuy connecté ak ruuxu axtaab yi. Waaw, moo tax axtaab yi di dégganteeg ñoom. Waaw, milieu aquatique, milieu terrestre bi, ci yeneen milieu aérien yi, bu ci ne être ya fay dund seen rox dañ koy connecté ak ruuxu axtaab yi. Waaw, dañ koy connecté ak ruuxu axtaab yi. Waaw, Moo tax benn nitu Yàlla ca jamono yële passé, mu laajoon doj ba ñoo tuddee Addurratul Bayda. Mu ni comme ña fa nekkoon génn nañ, ñi gane nañu àdduna, ñi xëy na xam nañ leen, ñi xamuñu leen. Mu ni kon léegi doj ba moom ndax symbole la wala lan la? Waaw. Nu ni ko doj ba symbole la, nu ni ko doj ba symbole la, waaye aussi doj ba enregistreur la. Waaw. Symbole la mais enregistreur la en même temps. Ndax axtaab yi li ñuy dégg ci milieu yooyu, muy milieu aquatique wala ci yeneen milieu yi ma tudd léegi, balaa ñu koy dégg ci seen nopp ñoom, ci doj ba lay jaar ba noppi. Waaw. Ñu ni ko kon doj ba enregistreur la. Moo tax buñ ko déggul fii wala mu raw leen, bu nu demee bu leen neexee interroger roche ba, interroger roche ba, roche ba diffuser leen message bi. Waaw. Kon Yàlla ku bari ci na moo liggéey ci ay jaamam ci wàllu capacité bu kenn xamul. Waaw. Moo tax capacité d'adaptation ca la la nitu Yàlla yi di yar. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko wax mu yar leen ñëpp, ndax dañu ne ko yaa fi gën, te yow yaay royukaay bi, te Yàlla tagg na la fu ne. Kon yow boo ñu doon yar, ci nan nga ni yare? Mu ni dama leen di yar ci situation bu ngeen nekk, ngeen mën a dund ci situation boobu. Te loolu ku nekk war na xam ni kuñ ca yar, kooku foofu la yar mën a yem. Waaw. Kooku foofu la yar mën a yem. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif nee na bi ñuy wax diggante Yaajuuj ak Maajuuj, bi ñuy wax seen diggante ak seen histoire ak la Zul Xarnayni daj ci ñoom, ci parquet bi mu leen parquet ak na mu leen def, ba ñii ni ay peuple lañu, ñii ni dunu peuple, am na ñu dem sax ba delloo si Yaajuuj ak Maajuuj ci diggante ay continent ki ay réew ak yu kenn xamul, ci question d'interprétation. Waaye nee na bi ñuy wax seen wax, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dafa ni ma ki ko raconté histoire bi yépp ni mu demee de A à Z, mu ni ma picc la. Dëgg la, Cheikh amul temps dem ba foofu, parce que Cheikh fu mu toog mi ngi foofu, mi ngi fi mu toog. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani amul temps dem ba ni ma nga jëm horizon, ndax bu toogee moom ma nga est, ma nga ouest, ma nga nord, ma nga sud, ma nga horizon. Ku xam martabaam noonu la mel. Waaw. Ku xam martabaam mooy du fekki dara, ndax lépp a ko fekk. Waaw. Moo tax mu am ñoo xam ni daf leen di tànn ñuy ay mbindeef, mu ni ñoom ñoo koy renseigner ci côté boo xam ni décidé wu fa dem wala décidé wu fa def visite. Waaw. Mu ni ma ki ma renseigner seen mbir picc la, te mu ni ma mooy Sahlal male ca siège yonent bi. Waaw. Mu ni parce que moom laa fa yebal mu dem vérifier ma lépp. Waaw. Lépp lu ci allégation mu wax ko, lépp lu ci dëgg mu wax ko. Waaw. Ba mu ñëwee ma ni ko doy nga yóbbante, jaratul nu yónni kenn. Te ku xam Yaajuuj ak Maajuuj foofu ñu ne, buñ la nee Sahlal dem na ci ñoom, war nga xam ni capacité d'adaptation moo tax Sahlal mën dem ci ñoom. Sahlal xamul lu dul trône yonent bi. Foo ko fekk fa lay tag, fa lay taxaw. Picc bu rafet la. Waaw, mais foofu rek la xam, te foofu lumière kese la. Te pour nga dem ci ñëli, foofu da nga dem foo xam ni non seulement grillage la, mais non seulement suuf la, non seulement atmosphère boo xam ni kenn xamul nu mel moo fa ne. Waaw, atmosphère bu naqadi, bu naqadi noyyi. Waaw, moom mu mën fa dem ba visiter grillage ba yépp wër ko. Waaw, 48 000 kilomètres de long. Waaw, dellu si ñëw li ko Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif yónni woon, mu renseigné ko de A à Z ba noppi dellu ci siège yonent bi. Loolu bu dul capacité d'adaptation, kenn mënatul wax luy capacité d'adaptation. Te picc la, te picc la. Kon gis nga ñi Yàlla bind, ñi Yàlla bind ñu bokk ak ñoom milieu bi, kenn ku ci nekk am nga sa mission. Waaw, waaye xay bu aussi kenn ku ci nekk ci ñoom fonk nañu ñoom sa mission. Waaw, ndax dañu xam sa yitte. Waaw, dañu xam sa yitte, moo tax ñoom dañuy yónni picc. Waaw, ñoom dañuy yónni picc mu demal leen, ndax picc ba dañu xam ni missionnaire la. Ñoom dañuy yónni lu leen duggal ci biir géej, ñu fay dund ñu wax ak ñoom, ndax dañuy xam ni ñooñu ay missionnaire u borom bi lañ.
Ñooñ dañuy yónni luy naaw ci jaww ji, ñu wax ak ñoom, ndax ña fa ne ay missionnaire borom bi la. Moo tax dañu yaatal. Moo tax dañu yaatal. Waaw. Su ko defee xayb nag, ñoom ñu am seen organisation. Ñoom ñu am seen organisation bu strict. Waaw. Te gis nga seen organisation, musoon naa ko nettali en 2013 ci nit kuy dund, nin lay toppe, nin lay toppe benn par benn, ba bis bi ñuy tàggee doomu aadama bi ni génn na àdduna, nu ñu naan nit ki faatu na. Xayb niñ lay toppe ci sa dund benn par benn. Waaw. La la cay arrivé yépp. Waaw. Ñu yore liste bi. Suñu demee ba sa waxtu jege, ñu commencé. Bu demee ba dese la 100 fan ci kaw suuf, ñu indi bind bind ba ci sa jë. Wali Yàlla boo jàkkaarloog mu xam ñaata fan la la dese ci kaw suuf. Waaw. Di ko wàññi benn par benn, benn par benn ba mu jeex. Te loolu bindkat yi donn nañ leen ci. Waaw. Loolu bindkat yi donn nañ leen ci. Ni ngeen di def tey muy bu ngeen di publier bind dara, mooy par exemple lu war a xew dans 100 jours, bind moins 90, 19, moins 98, moins 97, ba bis ba di ñëw. Waaw. Bu ñu bindee waa xaybu ñoom 100 jours yi ci jëwi nit, noonu la ñuy def. Waaw. Bis bu ne nu moins benn, moins nangami jour. Nga romb nit ki fekk muy 100, nga rombaat ko fekk muy 90, wala muy 70, wala muy 20, wala muy 10, wala muy 3 jours, ba bis ba muy faatu. Nitu Yàlla bi daf koy liir moom. Waaw. Daf koy xam ci yàqin. Waaw. Waaye léeg-léeg nga gis nit it nu bind fekk 100 jours yi commencé na. Nuy moins di moins ba mu des 50, nga xëy gisaat nu bind moins 100, te 100 yi passé woon na ko. Nga laaj, ndekete def na lu baax loo xam ni yokkalaat nañu ko ay fanam. Waaw. Loolu nag sarax moo ci mën. Waaw. Waxuma nag sunu sarax yi nun nu defe ni ay sarax la, fekk yii du sarax. Rayal fii benn bëy ak saamal leeg yu kenn xam. Sarax mooy fekk koo xam ni amul, soxla na, nga jox ko te Yàlla tax. Waaw. Bu kooku soxlawul bëy, bu ko jox bëy. Waaw. Bu dee dépense la soxla, jox ko dépense. Waaw, moo ko gënal. Moo tax benn mag mu am xel waxoon ni fii Sénégal gëmunu nun Yàlla, sarax la nu gëm. Waaw. Waaye boo seetloo it am na fu mu ko teg. Waaw. Ndax mën nga fekk ku soxlawul nag, nga ni dee daa saraxe nag te daa ko jox nag. Yow kay boo ko joxee nag moom amul lu mu ko xonte sax, ngay gën a indil coono rek. Waaw. Nga ni xanaa mu dem jaay ko, te pour mu jaay ko yow am nga xaalis boo ko jox. Waaw. Loolu dina yokk fanu nit, waaye ci kaw nga def ko ngir Yàlla. Waaw. Gis nga xaybu noonu la ñuy contrôler benn par benn ba bis ba mu war a faatu ñëwee. Waaw. Bis ba jot ñu contrôler nit ki génn àdduna. Pare wuñu de. Bu nit ki génnee àdduna dañuy des di contrôler yaram bi. Waaw. Ba 40e jour bi ci lañ koy soog a bàyyee bàmmeel bi nag, soo koy topp rox. Waaw. 40e jour bi laa wax. Waaw. Bu génnee àdduna, ñu bari defe nañ ni xaybu léegi seen yoon nekkatul ci yaram bi, ñu ngi koy topp. Bu doon ci biir géej la deewe, ci accident la deewe, ci laq la deewe, ñu ngi koy topp. Yax yi la ñuy topp benn par benn ba mu mot 40 jours, nuy soogay nag bàyyi lépp lu jëm ci yaram bi, concentré nag ca rox ba nekk ca barzak. Waaw. Waaye tant que 40 jours yi motul, toujours ñi ngeeg moom. Waaw. Kon nga xam ni Yàlla ku mën a organiser la. Waaw. Yàlla ku mën a organiser la. Waaw. Seetal nga topp doomu aadama, sa mbindeef la, waaye topp ko ba mu wuy ji la, nga bàyyi xaybu ñu continuer di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu am 40 jours ca gannaaw ba mu tàggali ko roxam. Waaw. Ñu soogay nag bàyyi yaram ba ñoo tuddee cadavre, wala bàyyi yax yi, wala bàyyi luñ ko mënta tuddee. Waaw. Soogay nag sillonné nag xayb ànd ak roxam di ko vérifier ca barzak. Waaw. Te fekk lépp xam nañ ko à l'avance. Waaw. Fekk lépp xam nañ ko à l'avance. Waaw. Ndax ñoom duñu commettre erreur. Waaw. Duñu jaawale dossier. Duñu commettre erreur, duñu jaawale dossier. Waaw.
Léeg-léeg nit ñi nag ñoom seen biir ñoom ñu jaawale ñoom ay dossier ñoom, loolu dafay am. Nu foog lii fekk loolu amul. Waaw. Nu foog lii fekk loolu amul. Waaw. Mas naa ci gis benn histoire fii ci Sénégal. Ku doon yëngu ci wàllu comédie, yàgg na di yëngu ci wàllu comédie, ñu xam ko ci. Ak ku doon yëngu ci wàllu politique, waaye nu xam ko ci diine nag. Waaw. Te ñoom ñaar rawante wuñu woon. Ñëpp am yaakaar ci ki doon yëngu rek ci wàllu politique, nu xam ko ci diine, fàtte ki doon yëngu ci wàllu comédie. Waaye mujj na daal, boo demee xay bu dafa mel na dañu inversé rôle yi. Waaw. Ndax rawante wuñu lu bari, yàgg na nag. Waaw, mais dafa mel na dañu inversé rôle yi. Waaw. Kële ñu jox ko lu nekk, kii ñu xaajal ko. Waaw. Kële ñu jox ko lu nekk, kii ñu xaajal ko, parce que Yàlla ba muy àtte, àttewul ci ñoom seen doxalin, ci seen xol la doon àtte. Waaw. Ci seen xol la doon àtte. Kële moom comédie la doon jouer, mësul tuumaal nit. Kii nag ci politique la nekkoon, waaye mi ngi ci diine, tuumaal nay gor ba tey. Yàlla àtte leen ci xol. Waaw, Yàlla ci lu ko neex lay àtte moom, kenn du ko digal ni ko kaay àtte ci bi. Waaw, fii nag mën nga ko àtteel, waaye fële mooy àtteel boppam. Waaw, mu mel ni dañu inversé rôle yi. Waaw, rawante wuñu, maa ko vérifié ba gis kay nañu inversé rôle yi, maa ko vérifié ba gis ko, ndax dama ko dégg, ma ni mënul nekk. Bu ma wasifa pare naa fa dem. Waaw, ma ni mënul nekk, bu may wasifa suba teel ba noppi di fa dem. Waaw, ndax ñooñu ni ma leen xamee fii nii warul mën a demee noonu, kii warul mën a ëppale kële. Waaw, ndax xamoon naa leen tamit. Waaw, waaye ma dem rek ñu wax ma ci xol lañ doon àtte. Ba ñu ne ci xol laa xamoon ni kële mooy ëppale, ndax kële moom comédie la doon def, yoonam nekkul ci jàppal nit dara ak téyel nit dara. Waaw, talul woon lu dul jouer ay théâtre, jeex na. Waaw, kii nag nitu diine la woon, waaye moom politique la doon def, waaye xëy na lor nay gor ba tàyyi. Waaw, ñu inversé seen rôle ñoom ñaar, ndax rawante wuñu. Waaw, te ku fàttaliku ci histoire rek di nga ko fàttaliku. Pour wax la ni yooyu dafay am. Waaw, pour wax la ni yooyu dafay am, ndax barzak noonu la mel. Waaw, barzak noonu la mel. Espace intermédiaire la boo xam ni lu nekk nga fa. Waaw, waaye lu fa nekk rek dëgg la nag. Waaw, lu fa nekk rek dëgg la. Waaw, ñun nag loolu dañ ko daan def, mooy toog ba yàgg dem fa. Loolu def naa ko ba tàyyi, waa xadar bi fii Medina Cheikh xam nañ ko. Ay temps dañ ma ci sonal, ku nekk jox ma benn tur, sama mbokk diw, sama maam diw, may bind rek. Boobu dama amoon jot ba kenn xamul lan, di bind rek. Waaw, tam xarit bu ne ma dem fa, yóbbu liste 70 personnes, di wër, di wër, fu ne wër naa ko. Waaw, dama dem ba yàgg ma ni jot boobu sax xaw ma nu ma ko amee woon, jaaxal na ma. Ndax léegi léeg-léeg ñu jox ba tur sax ba dem ba yàgg fàtte ko. Waaw, te boobu dama cee sawar a sawar ba kenn xamul lan la. Waaw, mi ngi mel ni boo amee oto bu bees rek, minute bu nekk rek nga taal dawal dem fii, dem foo war dem, foo warul dem lépp, ndax bëgg dawal oto rek. Inaayatu rabbaani yi noonu la mel, bu la dikkalee, même boo bëggul dem sax géej daa fa dem. Waaw, ndax daf lay neex nga tiim ndox mi nii rek di dem ak di ñëw. Waaw, loolu laa ko mën a jàpp. Waaw, su ko defee dama daan wax bindal leen ma période tamxarit, ñu may bindal, di ma bindal ay 70 noms. Waaw, ñu di ma bindal ay 70 noms. Waaw, ma dem fa, fu ne ma visité ko. Waaw, fu ne ma visité fa, dëkk yu ma mësul dem sax dem fa. Waaw, lu ne it ma xam ko ca, xam ni ñoom seen secret la ñu amee, xam ni ñoom seen wàll la ñu amee. Waaw, moo tax it benn góor gu mag, benn góor gu mag di kilifa diine fii ci Sénégal, bu ma waxoon turam ñépp danañ ko xam, woo na ma téléphone, téléphone la ma woo, ni ma dama am soxla te yow dong laa ci yaakaar. Ndax soxla bi, mu ni ma ki ko indi ku cher la ci man. Waaw, mu ni ma ku cher la ci man. Ni ma léegi nu may def ndax ma ànd ak moom ñëw. Waaw, lii nii am na ci njabootam ñu toogoon. Waaw, mu ni ndax ma ànd ak moom ñëw, ma ni ko déedéet, jarul ñëw. Boo ñëwee nii di ma seet si, te boobu du léegi de, yàgg na de. Ma ni ko boo ñëwee di ma seet si ñu gis la, dafay am lu muy nuru. Waaw, ma ni ko bàyyil man ma ñëw. Mu ni ma kon ma yebal sama oto ñu jël si la. Ma ni ko te nga bàyyi ma dugg ci kaar yi rek. Mu ni ma woo, loolu du ma ko def.
Mu yebal benn taalibeem chauffeur, mu jël otoom ñëw jël si ma. Ma ñëw, nu dugg ci saalam, nu toog. Defe naa mës naa koy wax benn mbokk mu nag jaaraat ci exactement ni ma nii la ma ko waxee woon. Ma ni ko waaw, parce que lu amul sedd rek baaxul. Waaw. Ba ma ñëwee, maa ngi fekk ma nga toog ak benn soxna. Waaw, soxna see ngi toog ci wetam. Mu ni ma kii daal problème bi mu am te lu mu daj ci xadara bi ci kër gi, gisaguma jigéen ju fi daj lool. Te tey dafa nekk ci tolof tolof bu metti. Waaw, pour wax la ni fii réew mi ñëpp xam nañ li xew. Waaw, ku ko wax ak ku ko wax. Waaw, mu ni ma tolof tolof bu metti la nekk. Ma ni ko tolof tolof bi lan la? Mu ni ma baayam borom alal bu dul jeex la, denc xaalis bu dul jeex ci benn banque, génn àdduna nag, waxul kenn code bi nga xam ni moom moo doon kiiwu compte bancaire. Ñu dem jël dossier dem banque, banque ni seen yoon nekku ci, ndax li waxoon dafa leer, moom dong ko mën a récupérer wala ko mu jox code bi. Maanaam dañu bëgg tëdd ci xaalis bi. Mu ni te ñoom nee nañu xamuñu code, mësu leen wax code, te itam banque bi wan na leen signature am yépp dëgg la. Waaw, banque bi nee na moo signé woon ni moom su jël siwul xaalisam, ku dul ku mu jox code sàngam moo koy jël si, su dul loolu nan ko fa niinal. Xam naa mooy borom alal yi nga xam ne seen alal bëgguñu kenn laal ko. Waaw, mu ni ndax borom njaboot bu yaatu la. Mu ni ma teg soxna si toog mooy taawam, te ci loolu la ñu yaakaar pour relever seen famille. Waaw, te def na lu nekk, mu ni ma ci xadara bi ñëw na nag wax ma ko. Ma ni ko man de wax dëgg Yàlla tële naa ko, waaye xam naa koo xam ne de moom barzaq ak fii comme ndox ci moom, te loolu du dara ci moom, te mën na ko. Ma ni ko fun ko denc? Mu ni ma ñoo ngi ko denc ca armeelu Pikine ca Dakar. Mu ni ma léegi kon dañuy jàpp suba pour dem Dakar. Ma ni ko du ma dem Dakar parce que mën naa toog fii di wax ak moom. Ma ni ko loolu du problème. Waaw. Ma ni ko loolu bu ma ci ndamu sax war ngeen ma reetaan, ndax du dara ci salaatul fatiha. Waaw. Mu ne ah, nun de lu rëy la ci ñun. Ma ne ah, nun de moom du dara ci ñun. Waaw. Fa ma toog laa toog, te am na ñu ni ku nekk barzaq kat du wax waxu àdduna. Fa ma toog laa toog, demandé ka nga xam ni moom la concerné ak ay këyitam, nu wax ma ni ma fa mu nekk mayuñu ko droit mu wax, ndax ci ay problème la ne. Ma bàyyi ko fa jaar ci ay supérieur am, ñoo dem jëlil ma renseignement bi indil ma. Waaw. Xamuloo malaayika yi nekk ci alamul malakoot ñëpp am nañu ay supérieur. Jibril daf ci gën a siiw rek. Waaw. Jibril daf ci gën a siiw, mais ñoom ñëpp am nañu ay supérieur. Waaw. Ñu dem jëlil ma renseignement yi indil ma. Ma ni ko nee na nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Nee na moom la ci bindoon, soo demee dinañ la wax li mooy kon. Góor gi ni ma naka récupérer, jël 1 million jox la. Ma ni ko dërëm duma ko laal, dara laa ko soxla. Balaa muy àggale laa jël samay dàll ni ko daal sëñ bi ñu ñaanalante rek ma dellu incha Allah, ndax dama xaw a yàkkamti. Waaw, loolu la ma jàppe moom kilifa googu, loolu la ma jàppe abadan. Te bu ma ko waxoon fii ci réew mi ñépp a koy xam. Waaw, pour wax la ni ñun bu nit ñi defe ni dañu toog fii rek, xamuñu sax lu xew, wala nit ñi ñu seq fii ñu leen di dégg ci télé yi fekk xamuñu sax li xew. Waaw, moom xam na ko, man xam naa ko, soxna sa xam na ko, te ñoom ñëpp a ngi dund, ñoom ñëpp a ngi fii. Waaw, maa ngi ciy wax rek dernièrement kenn mu wax ma nii la ma ko waxee woon. Am na ku ko xam fii ci xadara ba ma ko waxee defu nit leen nii la ma ko nettali nag. Kilifa ga nettaliwu ko de, dafa ni soxna saa ma ko nettali nii. Mu ni daf ma doon raconter benn histoire rek, naan ma mës naa fi am problème di wax di wax, ma wax ko fu problème boo jógee. Waaw, pour wax la yooyu mag ñi xam nañ ni mi ngi fi. Ah, xam nañ ni mi ngi fi. Waaw, xam nañ ni mi ngi fi, te am na ñu weddi lool ni barzaq ku fa ne non doo mën a communiquer kene. Waaw, war gis nga taalibe dinay weddi ci mbedd loo xam ni kilifaam kat weddi wu ko de, waaye moom mi ngi koy weddi. Waaw, waaye comme xamul lu jëm ci karaama nitu Yàlla yi, ñoom dañ koy teg de côté. Waaw, lii moo leen sauvé keroog, maa la ko wax lii. Waaw, te kilifa googu nee na ma lu nekk def na ko sama xadara, moo tax mu jaral ma lii ma woo la téléphone. Waaw, bu doon keneen du ma ko jaral, mais kii moom jaral na ma ko. Wax wax wax, ma ni ko ah, ma ni ko man xaw ma kii, man yow laa xam. Waaw, ma ni ko man xaw ma kii, man yow laa xam. Waaw, te xam naa ni itam soo ko mënoon doo ma woo. Waaw, soo ko mënoon doo ma woo mukk. Waaw, ma ni ko nag waaye Yàlla moo defe noonu, Yàlla moo maye te yamalewul. Waaw, lu nekk Yàllaa ko joxe, te boobu kat yàgg na de, te secret salatul fatiha la. Waaw, pour wax la ni communication diggante xayb ak shahada du dara.
Ku ko xamul moo ko xamul. Waaw, waaw. Ku ko xamul moo ko xamul, mais Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif, tariqam lu nekk mën na ko. Waaw. Te réalité, seetal loolu. Xam nga kooku lu tax ñu ni moom woon mënul wax ak yow, fa mu ne ci ay problème la. Boo nekkee ci problème barzak, gis nga yii ñuy gis mu mel ni poste courant yi, ci lañ lay tëj ci biir, caabi ko, di régler sa problème ci biir. Mi ngi mel ni ngay seet nit nu ni la doon ko emprisonné, il faut nga am këyit pour gis ko. Noonu lay nuru. Waaw. Ma jaar ci seen supérieur comme ni gaa ñi di def léeg-léeg, dañuy woote fii, ka fa nekk auxiliaire bi naan nii, ñu jaar ci supérieur yi comme ñoom moo colonel ni di faral def. Ma def noonu. Waaw, supérieur yi dem jëlil ma registre bi, indil ma, laajal ma ko lu ñu ma koy laajal lépp, mu répondre la mu war a répondre yépp, nu indil ma ni ma lii la répondre. Waaw, ma xam ci yaqin ni lool la. Waaw, ma wax ko ko it, mu ni ma moom lool la, ndax loolu la doon xaar sax. Moom soxna si mu ni loolu la doon xaar, ndax xamul code ba, waaye xam na nombre de chiffres yi mu war a am. Waaw, ma ni ko man de xaw ma ci code dara, ndax man Yàlla dogal na mësuma am compte bancaire. Man nii fu may gis nii, compte bancaire mësuma ko am. Aw ma compte Orange Money, aw ma compte Wave, aw ma compte Weli yi ñoom Khalifa Omar yi. Waaw, ñu bari mënul xam loolu ci man, mësuma ci am benn laa la wax ci compte. Waaw, te la nga toog dégg rek nit ñi ay seen compte yi nu mu baree xaalis moo tax nuy wate. Ma ni man dama mësul am compte, xaw ma sax nu noo tijjee compte fa, mësuma am compte yi ngay dégg yépp. Waaw, ba ci Weli bi ñoom Khalifa Umaru yore, tabarakallah. Pour wax la ni yooyu fii lañ ko fekk. Waaw, parce que nun sunu ndaw dafa am ci luñ ko passé. Waaw, dafa am ci luñ ko passé, te liñ ko passé mooy li nu Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani waxoon, mooy préparer sunu futur. Waaw, te Cheikh ma waxoon ni ma gis nga alal bu la jafee, bu ko wax nit, wax ma ko. Waaw, mu ni ndax la ma mën ci lumière, la ma mën ci alal la ko ëpp. Mu ni ma kon toppal li ma la toppaloo rek, li ci des bàyyi ko sama loxo. Ma xam ni lépp a ngi ci salaatul fatiha. Waaw, ma xam ni lépp ngi ci jawharatul kamal, waaye ma xam ni lépp mi ngi ci laa ilaha illallah. Waaw, ma yem ci loolu. Waaw, ma yem ci loolu, te loolu mooy dimbali nit ci formation spirituelle. Waaw, loolu mooy dimbali nit ci formation spirituelle. Ñoom ci début bi lu nekk dañ koy denc. Pour lan? Pour bàyyi la ak sa pas-pas, sa volonté. Waaw, lu nekk dañ koy denc, waaye pour bàyyi la ak sa volonté. Waaw, sa volonté leen lay bàyyi. Mës naa dégg benn góor gu mag, ndeysaan, di ko nettali, ba muy nettali naan Thierno Seydou Nourou, mu ni na mu toogee woon, nee na di yëkkati der bi di joxe dépense. Nee na boobu moom xale la rek. Nee na Thierno Seydou Nourou jug rek, nee na moom mu yëkkati der bi xool, mu gis dër kese, gisul dara. Waaw, nee na ba Thierno Seydou Nourou ñëwee, mu ni ko fii ngay génne? Mu ni ko waaw. Mbaa du da nga ko yëkkati? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kon jugal dem. Nee na mu ni ko su ma demee it damay ñëw. Mu ni ko soo demee da ngay ñëw. Mu ni waaw. Mu ni ko kon toogal, jarul ngay dem. Xam nga góor gu amoon fu la Thierno Seydou Nourou. Nee na mu ni ko lii ci Jawharatul Kamal lay jóge. Waaw, mu ni Thierno Seydou Nourou moo ko ko wax. Mu ni ko ci Jawharatul Kamal lay jóge, secret la. Te wax na dëgg. Te ku wax Jawharatul Kamal wax tarixa tijaniya. Waaw, ku wax Jawharatul Kamal wax tarixa tijaniya. Waaw, te loolu nit ki koy zikr lumière la cay jële, ndax yonent bi la. Waaw, yonent bi la, moo tax Jawharatul Kamal lu nekk nga ci. Waaw, lu nekk nga ci. Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif code par code la jël, lu nekk nga ci. Waaw, xool li ma wax léegi ci Aynil Maarifi lahum siratika taamil asrar. Waaw, ca manuel ba, keneen ku ko fa liir, soo bàyyiwul xel baytil mahmour, la condensation des fuyudaat, da ngay defe ni maanaam comme ni ngay jàngee Jawharatul Kamal nii ci malaan wasifa rek jeex na. Waaw, fekk na am na code bu muy nëbb. Waaw, fekk na am na code bu muy nëbb. Ñoom loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko jàngal, ndax yonent bi Yàlla dafa dogal lépp mu jox ko ko, jox ko lépp ba noppi nag doxloo ko mission. Waaw, wax ka nag yi mission di àndal. Waaw, mission day ànd ak naqar, mission day ànd ak détracteur, mission day ànd ak obstacle, mission day ànd ak li moom mu daal di jël yoon boobu. Moom yonent bi topp yoon bi. Waaw, topp yoon bi, fàtte boppam te fàttewul Yàlla. Waaw, nit nag dina jéem a topp Yàlla fa fàtte Yàlla te du fàtte boppam. Yonent bi contraire bi la def. Waaw, yonent bi dafa topp yoon bi, fàtte boppam te fàttewul Yàlla. Waaw, moo taxoon mu daan toog du am sax lu mu joxe dépense te teewu ko muy naafil. Waaw, muy toog du am lu mu joxe dépense te teewu ko muy naafila. Waaw, muy wax ñépp weddi ko te du tee mu continuer di wax. Waaw, Loolu li ko indi mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël boppam fàtte ko te fàttewul Yàlla. Léegi nag contraire bi mooy faral di am, mooy nit ñi dañuy fàtte Yàlla ñoom te duñu fàtte seen bopp. Waaw. Moo tax lu jar di bàyyi xel la. Waaw. Lu jar di bàyyi xel la. Te Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Chérif, gis nga waxu démbam mooy waxu tayam ñoo yem. Waaw. Mës naa leen ko wax fii ci benn gàmm la. Chérif bi fi ñëwoon, te bi muy ñëw fii boobu benn fan aka dese woon mu wuy ji boromam. Ñëw fi sax ak oto, ñëw baatin la fi ñëwee. Waaw. Loolu ñu koy def fii bari nañ. Tey suñu mbokk malien yi ñi ngi fi, benn nitu Yàlla ñëw na fi ànd ak ñaari taalibe malien, te moo leen indaale, te jëlul oto, jëlul train. Dama génn di wasifa si, ndax man bu may wasifa si damay bàyyi ba ñu salaatu may dugg si. Ma romb ko fii, boobu daaw la, fondation la, tabax gu ma fi kër gi, mu toog ci pneu bi moom. Ni ma ñii samay ñaari taalibe lañu, mu ni ma Mali laa jóge ànd ak ñoom. Dama bëggoon ñu ñëw wasifa rek delluwaat. Waaw. Ma ni ko xanaa jëlu leen oto? Mu ni ma déedéet. Waaw. Mu ni ma jëluñu oto. Ñoom it dama leen yóbbaale, jëluñu oto. Waaw. Waaye dama ni leen bis buñ ko nettalee rek dootuñu dem. Ma ree kenn ki, ma ni ko doo ko wax de, mu ni ma abadan. Waaw. Lii ma gis kay diggante Mali ak Sénégal nii xef a xib, du ma ko ŋaan. Waaw. Ma ni ko nag sa yaram mën na tàng ba nga ŋaan ko, waaye nee na de boo ko ŋaangee dootoo dem. Waaw. Ndax tur la leen jox, loolu mag ñi dañ ko daan def. Waaw. Loolu mag ñi dañ ko daan def. Waaw. Mag ñi dañ ko daan def, tënkal la yoon. Waaw, tënkal la yoon, jox la tur bu la tënkal yoon, loolu dañ ko daan def. Waaw. Mais ñun ko daan def, daaw ñu juume tur ba sax, daaw ñu ko wax. Waaw. Mu indi leen fii, laa leen fekk ci fondation bi ñu toog. Ñuy salaatu, ma fekk leen nu toog. Mu ni ma sama ñaari taalibe laa àndal. Waaw. Ma ni ko xanaa jëlu leen oto? Mu ni ma déedéet. Ay malien lañu de. Mu ni ma fii dama bëggoon nu wasifa rek après delluwaat. Waaw, nu wasifa mu delluwaat. Waaw, loolu ñoom dañ koy def. Waaw, moo tax shérif boobu bi mu fiy ñëw, benn fan moo ko dese woon mu wuy ji boromam, benn fan. Waaw, benn fan moo ko dese woon mu wuy ji boromam. Waaw, mu ñëw wax ma baat bu am solo. Waaw, la ma wax rek laa jàpp. Dafa ñëw ni ma dafa am lu nu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif waxoon. Mu ni boobu ba léegi ba ma xam, moom yëgoon na dundam ndax wali Yàlla la. Mu ni ma xam ni sama dund a ngi jeex, ma ciy bàyyi xel rek. Mooy dafa ni nu woon ñun nan fi jóge dem Aynu Maadi, ndax surtout Cheikh Tijani Chérif la, nanu fi jóge dem Aynu Maadi, dellu Algérie. Buñ fi toog nu ni fal imam wala di nu fal leneen. Mu ni man ma dem Aynu Maadi, moom moo may nettali di ni ma ma dem Aynu Maadi ba yàgg ma dellu si waat. Waaw, ndax boobu taalibe yi ma am yépp mën naa ni Maroc laa ko am. Waaw, mu ni ma demaat Aynu Maadi dellu si waat, ma dem nag ba biñ may annoncé li ma dese ci fan, mu fekk ma Maroc. Mu ni ma ma tëdd ñaari fan gént ca Barza, ay xalifaam yi di wax ci sama dem ak sama dellu si bi, sama jaabante yi, te bëgguma dem Barzak janoog Cheikh Tijani Chérif di ruus. Waaw, mu ni ma xool, xool, xool ba yàgg, ma ni naa ñëw wax la ko, ñu waxtaan ci ba noppi, may soogay dem. Bi ma ko waxee ba noppi, ma ni ko incha Allah dinaa ci waxtaan ak moom, waxtaan ak ceeg ñi ma war a waxtaanal. Ndax ma ni ko ña doon wax ca Barzak di ko ñëmtoo, kenn ku ci ne xam naa sa tur, xam naa fa nga bokk, xam naa kañ nga doon xalifa Cheikh Tijani, te juróom la ñu woon. Waaye keroog xéewal bi ma Yàlla defal mooy dafa dem, boobu ma nga waroon génn àdduna ca ëllëg si ci fajar, dafa dem ca guddi ga, ñooñu ñëpp gane si ma. Waaw, ni ma yëg nañu ñëwam bi fii, moo tax lu nu jàppoon bàyyi nañ ko, bu ñëwee daañ ko teeru, daañ ko teral, wax lu ne. Waaw, ñoom dañuy préparer seen dajeeg Cheikh foofu ca Barzak, parce que Barzakul Maktoum la jëm, te dana gis Cheikh Tijani Chérif. Waaw, te Chérif xaqan la, sëtam la. Waaw, te loolu la ma expliqué. Waaw, loolu la ma expliqué fii ni ma, moo tax ma doon jaabante Aynu Maadi ak Fès. Nii laa doon def di dem ak di dellu si, ndax sama taalibe yi ma am yépp Maroc laa ko am. Waaw, waaye nitu Yàlla pire la, ci 40 wali yu gradé yi la bokk. Moom mën na jóge Algérie ñëw sans mu jël oto, mën na jóge Maroc ñëw fi sans mu jël oto, sans mu jël avion, sans mu jël leen, te day ñëw, day dellu heure. Ah, day ñëw, day dellu dans l'heure, te du am problème. Waaw, ñooñu ñëpp kenn ku ca nekk yow xam nga sa wàll. Waaw, xam nga sa wàll te xam nga Cheikh. Waaw, ndax loolu la ma wax, mu ni ma ñun dañu xam Cheikh Tijani, waxu démb mooy waxu tayam. Waaw, moom du changer kàddu, kàddu démbam mooy kàddu tayam. Waaw, Mu ni ma ñun dañu xam Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Waaw. Waaye nag mënuñu jëflanteeg yow lu dul ci baatin, te dëgg la. Waaw, wax na dëgg. Waaw. Gis nga jëflante ci zahir, léeg-léeg nga dégg ku ko wax, du ñëpp lañ ko may. Waaw. Xay bu ku ca ne dafa am lu nu def ci yow. Gis nga mag ñi, daan nga ci dégg ku toog ba yàgg yëngal boppam, nga laaj ka lan la, mu ni lu ne xam naa ko, mais ñemewuma ci wax benn baat. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ndax du sama mission. Waaw. Foofu nanu déggee woon ñu ni ku mu dul mission boo ko waxee déwén doo ko fekk. Waaw. Foofu lañ ko déggee woon. Waaw. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani moo organisé noonu xadaram. Moom dafa organiser xadaram ba nga xam ni réalité bi nga ciy gis daf lay yëgal ni du rek pour àdduna, du rek pour monde shahada. Waaw. Du rek pour monde shahada, dem na ba barzax. Waaw. Dem na ba barzax. Waaw. Te mag ñi nag, mag ñi ñu jege lañ. Waaw. Mag ñi ñu jege lañ, sorewuñ. Waaw. Ku leen xam-xam ni sorewuñu fenn, ñi ngi fi. Waaw. Dama ci dajeeg benn xutbu, benn xutbu bu mag boo xam ni ci réew mi la dëkkoon. Mu ni ma diw, tuddal ma turam fii, ni ma waxloo naa ko nangam ak nangam ak nangam, waaye man daal nanu ànd man ak yow ñu ñaanal ko cër ngir Yàlla. Noonu la ma ko waxee, ni ma ñu ñaanal ko cër. Mu ni ma nanu ànd ñu ñaanal ko cër. Waaw. Waxinu mag la di. Waxloo naa diw nangam ak nangam ba noppi ni ma nanu ànd ñu ñaanal ko cër. Dafa am lu muy firi. Waaw. Dafa am lu muy firi, mag a koy dégg. Ma daal di ree rek noppi. Ba ma xëyee sax am na ku ma ko nettali ci kër gi. Waaw. Fekk dama jóg rek reetaan, mu laaj ma lan la, ma ni ko ba ma tëddee léegi góor gi ma gis expliqué ak la ma wax. Ma ni ko loolu laay ree nii ba ma xëyee di ndékki sax dafa ma def ree. Da ko wax loo dara ba noppi ni ma nag nan ko dimbali ñu ñaanal ko cër. Waaw. Ñoom bëgguñu ko bëgg cër ba mu ëpp, ñoom bëgguñu lool. Waaw. Loolu lay tekki, ñoom bëgguñu lool. Waaw. Ñoom bëgguñu lool, la ñu bëgg mooy cër booy woote na nga ko doon. Waaw. Waaw. Mag ñi loolooy seen yaqin, loolu la. Waaw. Xëy bu ñoom loolu la ñu bëgg, dañu bëgg cër booy woote rek na nga ko doon. Waaw, bul woote mukk cër boo doon. Waaw, waaw. Loolu lay firi, mu ni nan ko ñaanal cër, loolu la wax. Waaw. Nan ko ñaanal cër. Waaw. Parce que naa ko wax benn mbokk fii en 2016 bi may laaj, waaw, ñee ñoom ña ngay dem xadara baag di ma expliquer benn mbokk, ma ni ko ah, xam nga man damay rafetal, ma ni ah, moom de Yàlla baax na ak nangam. Mbokk ma ni ma gis nga sang bi, nañ ko ñaanal mu dem, ni nga waxe demul. Ay fan laa ci teg dégg kooku kat di ma critiquer de, ki ma doon rafetalal di ma critiquer. Te maa ngi ko doon rafetalal de, mbokk ma laaj ma koy rafetalal. Waaw, naan ah, Yàlla baax na, xam nga ñoom nitu baatin la naa, mu ni ma sang bi nañ ko ñaanal cër, kii demul. Waaw. Ma toog ba 2017 dégg ko mu may critiquer, ma ne ko yow de bu ma waxoon li ma xam ci yow àdduna bi bàyyi, waaye taluma la nag. Waaw, sama mission laa tal. Waaw. Pour wax la ni fii Sénégal lu nekk ngi fi. Waaw. Lu nekk ngi Sénégal. Waaw, lu nekk ngi Sénégal. Waaw. Te li nekk Sénégal yépp nag, bëtu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif jógu ci. Waaw, mi ngi koy surveiller 24 heures sur 24. Waaw, waaw. Suñ ko xamee rek noppal. Moom tariqaam moom, ba mu ko sancee ba àdduna di tukki, nee na fonk bi mu ko fonk ak sàmm bi mu ko sàmm mooy li mu jóge ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci loxo. Mu ni moo tax du ko bàyyi benn yoon. Waaw, waaw. Moo tax du ko bàyyi benn yoon, waaye du toog benn seconde aussi surveiller wu ko. Waaw. Su ko defee nag, li ciy jëriñ nit, nit ki moo koy def. Li ci yàq nit aussi, nit ki moo koy sabab. Waaw. Li ciy jëriñ nit, nit ki moo koy def. Waaye li ci yàq nit, nit ki moo koy sabab. Waaw. Te ñun Yàlla dimbali nañu ci domaine boobu ci këram. Waaw. Ba luñ ci war a xam-xam nañ ko ci, luñ ci war a jëf, ñu ngi ko ciy jëf. Waaw. Côtéem rek la ñuy xool, li ci des amul solo. Waaw. Li ci des amul solo. Waaw. Man lu ci nekk dama koy xam, waaye sama sagesse moo may may du ma ci dugg. Waaw. Gis nga, bu ma la waxoon fii ni la xam naa ci benn xadara, ci xadara yi bokk Medina Cheikh laa wax de, benn mbokk soxna la, kilifa ko moo ko yabal fii pour mu espionner ma, te duma la wax mukk ku mu doon, te duma ko wax mukk ni ko diwala yabal. Waaw. Bu ma la ko waxee fii nga jommi ni déedéet xanaa. Waaw. Maa la ko wax fii. Waaw.
Ci xadara Medina Cheikh yépp laa wax, ci benn la ci xadara yi. Waaw, sëriñu ko woo fii ci réew mi ba mu ñëw wax ko, yabal ko fii ci man pour mu espionner ma, di ma xool, di xool na may def ak la may jëf ak nangam ak nangam, te duma ko wax mukk ni ko diwala yabal. Waaw, te moom aussi duma ko wax mukk ni ko yow mii la. Waaw, seetal lool. Waaw, ci sagesse la, ci sagesse la, ci sagesse la. Waaw, waaye nag pour dalal xelu ñi fi nekk, pour dalal xelu ñi fi nekk, kooku ren gàmmu siwul, pour dalal xelu ñi fi nekk. Waaw. Yàlla xam na ni ba xadara yi day ñëw, moom laa njëkk surveiller ndax gàmmu si na. Waaw, ah, daf may surveiller kay, ma di ko surveiller man tam. Waaw, loolu rek la. Comme dañ ko yabal pour mu surveiller ma, man tam ma di ko surveiller. Moo tax ba xadara yi di ñëw, moom laa njëkk xool ndax gàmmu si na. Malheureusement ma gis ni gàmmu siwul. Xaw ma dafa am empêchement, xaw ma dafa feebar, xaw ma lu ko dal. Waaw, waaye xam naa ni ku bàyyiwul espionné ci feebar nga jëm. Te wóor na ma ni su ma déggee dana xam ni feeñ na, maa la ko wax. Waaw, mais du ma ko wax nag, du ma ko feeñal, du ma ko wax mukk, te du ma ko wax nit itam. Waaw, parce que loolu sama sagesse mayu ma ko. Dama leen bëgg wax rek ni leen bu leen defe ni xadara bi yéen kese la. Waaw, bu leen defe ni dinañu dem ba toll fii ci organisation bu mel nii ba noppi kenn duñu infiltré, bu leen defe ni loolu am. Waaw, kooku bu leen ko sax xalaat, ci xel mu dal lay bokk. Waaw, waaye man boobu coono mësuma ko gis. Waaw, boobu coono mësuma ko gis. Waaw, surveille nu pour la bu doon sax ñeneen ñu bokk ci ay renseignement di liggéey ak état nu mën a wax, waaye yii du liggéey ak état, liggéey ak këru diine la. Waaw, kon surveille la pour lan? Ma ne ah, nun de wax dëgg Yàlla, ku xool sunu njàngat, Serigne Ibrahima Ba male Ifra, defe naa ni li may wax mën na ko dëggal ndax mi ngi fii toog. Bi nu sancee daayira bi, moom mii mën naa ni moom laa sanc ak daayiratul iman, moom Cheikh Ibrahima Ba. Waaw, te mi ngi fi ba léegi, mi ngi nee toog, mën na leen ko dëggal. Dañu décider man ak moom, ñu décider benn bis rek, ma wax ko ko, mu ni ma daal dama bëggoon na nu dem suñu dëkk. Waaw, moom Cheikh Ibrahima mii. Waaw, nettali naa ko lu dul benn du ñaar, mu d'accord ci, moo tax ma mën ko nettali ci seen kanam. Waaw, mu ni ma nanu dem ci sunu dëkk, ñu ànd fa. Boobu ñu fas yéene nuyu ji papaam moom. Ma décidé man ak moom ba décidé ni nanu dem, ba ñu jàpp bis ba. Ma ni ko bu samedi nu dem, mu ni ma waaw. Àllarba jot nuy wasifa, nuy wasifa ca jumaa ja ca tablawaano. Bi nuy wasifa ba wasifa ba pare, ma ñëw ci moom ni ko Cheikh Ibrahima, mu ni ma waaw. Ma ni ko am na kat alerte bu ma Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif defal ci malaan bi. Waaw, ma ni ko ndax ñëw na fii moom Cheikh ni ma bu ngeen di àgg, te Cheikh ma ko wax di ni ma bu ngeen di àgg laa wax, nuy jël njaru soow di ko def ci benn carafe bu verte, di leen ko indil, di leen ko jox, bu ko naan, bu ko laal, bu ko jege. Ma wax ko Cheikh Ibrahima, ni ko Cheikh ma ko wax, nee na bu ñuy nuyoo nu ñuy jox karaafu njar boo xam ni bu verte la, bu nu tëj def ci soow, nee na bu nu ko naan, bu nu ko laal, bu nu ko jege. Waaw, Cheikh Ibrahima ni ma alhamdulilah sax nu jënd sunu soow, jënd sunu lépp nu yóbbaale. Waaw, bu doon keneen mu bàyyi yoon ba, mais dama ni ko duñ ko bàyyi, dañuy dem, nañ dem, duñu bàyyi yoon ba. Mu jënd soow, jënd boisson, jënd lépp, ba ci ndox mi may naan sax daf ko def keroog ci saak, yokkoo ko ni ma nañ dem. Waaw, nu dem dugg si, nuyoo, nuyu papam, waxtaan ak moom, ziyaare ko, dugg si. Waaw, nuyu benn soxna foofu rek, maire bi génne benn carafe bu verte def ci njar. Maa ngi toog de ak Cheikh Ibrahima, mu dugg si rek yëkkati rideau bi tegal. Waaw, Cheikh Ibrahima xool ma daal di ree, ma xool ko daal di ree. Waaw, nu bàyyi mu tëju. Waaw, minute bu nekk rek mu laal rideau bi. Boobu Cheikh Ba lañ may wax. Xam nga sunu mbokk pël yi léegi lu ñuy wax Cheikh Ba dañ naan Cheikh. Minute bu nekk rek mu jël rideau bi ni Cheikh Ba ngoobee ngoobee.
Mu ni waaw. Mu demaat tuuti, ñu toog rek ñun ni pat. Mu dellu si waat, Cheikh Ba, ngoobe, ngoobe. Ma ni sëñ Ibrahima, luy ngoobe? Mu ni nee na ñu naan. Ma ni ko dunu fi ngoobe de, incha Allah, fii moom. Ma ni ko incha Allahu moom dunu fi ngoobe fii. Xaw ma fan nag, waaye fii ngoobe moom duñ ko fi def. Man xaw ma luy ngoobe sax. Waaw, mu ni ma nee na nu naan. Ma ni ko ngoobe moom du fi am. Waaw, waaw. Kenn xamul loolu la. Waaw, kenn xamul loolu la. Waaw, waaye borom kilifa rek am solo. Waaw, borom kilifa rek am solo. Keroog ba ñu ñibbi, dama ko wax Cheikh Ibrahima ci yoon bi, ma ni ko gis nga, xam naa bu ñu demee bu tijjee karaaf bi, déception bi muy am, Yàllaa ko xam. Waaw, ma ni ko te xamul ni ca àllarba la ma Cheikh Tijani wax mbiram yëpp balaa may ñëw. Waaw, waaw, pour wax la ni yooyu nun dañ koy xam. Waaw, waaw, ma ni ko nag ngoobe moom kenn du ko def, xaw ma leneen, waaye ngoobe bokku ci. Waaw, te minute bu nekk rek mu yëkkati rideau bi, Cheikh Ba ngoobe, ngoobe. Ma ni waaw, Cheikh Ba mënul ñëw fii di ngoobe rek, kooku mënu ko def. Loolu mënul, surtout ci karaaf goo xam ni war nañ ko ko ba noppi, di ko kooku mënu ko. Waaw, pour wax la ni yooyu borom kilifa daf koy xam. Waaw, yooyu borom kilifa daf koy xam. Waaw, te Cheikh Ibrahima ngi fii toog, xam na ni li ma wax yëpp noonu la amee, noonu la dox. Waaw, waaw, pour wax la ni yooyu borom kilifa daf koy xam. Waaw, man xaw ma luy ngoobe, ñu ngi yëkkati rideau bi di wax ngoobe, ngoobe. Ma ni waaw, loolu luy ngoobe? Mu ni nee na naan leen, naan leen, seen langue la. Ma ni ngoobe, déedéet. Ma ni ko loolu moom mënul nekk, xanaa beneen loolu, parce que Cheikh wax nañu ko. Waaw, waaw, parce que borom kilifa moo am solo. Waaw, waaw, borom kilifa dong moo am solo, ndax loolu imaginer su fekkoon amoo kilifa. Waaw, waaw, te bul xam luñ ci def nag. Waaw, waaw, bul xam luñ ci def. Waaw, waaw, bul xam luñ ci def. Imaginer su fekkee rek loolu amuloo kilifa. Waaw, waaw, te foofu moom lu nekk dund na ko fa. Cheikh Ibrahima moom daayira bi moom dong mooy premier ci daayira bi. Waaw, waaye gëm ma ni moom ci daayira bi yombul. Waaw, parce que moom it lu nekk gis na ko, xam na ni kilifa ko ci génne. Waaw, xam na ni kilifa moo ko ci génne. Waaw, te dëgg la. Pour wax la ni yooyu Mawlana Cheikh Ahmad Tijani, boo àndeek moom ci logique am, moom moo lay aaral boppam. Waaw, te ci wasifa la ma ko wax. Waaw, waaw, ci wasifa la ma ko wax. Kon loolu ñun dañ koy xam. Waaw, moo tax loolu ñun bu nit ñëwee fii pour espionner nu, ree sax la ñuy def. Waaw, ñun sax dañ lay espionner ndax dañuy xool ndax ñëw nga wala ñëw. Waaw, waaw, la mu gàmmu siwul sax moo tax ma wax ko, ndax bu gàmmu si woon su ma nee kenn rek ku ne mën nay xalaat mbaa du diw, mbaa du diw. Waaw, moo tax ma ni xëy na dafa feebar. Waaw, ngeen ñaanal ko mu tane wala mu xam ni amatul jot wala loolu daal concerné wul. Waaw, waaye pour wax la rek, seetal loolu, lu nekk ngi ci àdduna. Waaw, waaw, lu nekk ngi ci àdduna. Waaw, ñun nag ci côté boobu lu bari dañ koy tromper, ndax ñun lépp la ñuy xam. Wax naa ko fii ba may recevoir daayira, waaye li ñuy wax nag du bari. Waaw, la ñuy wax du bari, dañuy noppi rek. Waaw, waaye teewul lépp dañ koy xam. Mais réew mi mooy doxe noonu. Waaw, damay bañ ngeen dégg ci réew mi nangam nangam, ngeen yaakaar yooyu mënul am, du jeex. Wala sunu xadara bi daf cee bokkul, du jeex. Du jeex. Waaw, te loolu bu moo tax sax ma préféré woon damay toog wax ko, ndax bu ma ko waxul day mel na ba léegi man aw ma baatin, xaw ma li xew. Ah, ndax nit ñi tamit loo waxul dañuy defe ni xamoo ko di. Waaw, loolu la ñuy yaakaar. Waaw, loolu la ñuy yaakaar, te ñun yooyu dañ koy xam. Waaw, ñun yooyu dañ koy xam, ñu teel ci bàyyi xel. Waaw, ndax yooyu Yàlla mooy dogal, dafay nekk ci nit. Xëy na nag nit ki doo xam lu ko motiver, waaye day nekk ci moom. Waaw, mais fekk na Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani moom lu nekk daf ñu ko ciy jàngal. Waaw, ndax mag ñi aussi pexe yooyu lu nekk daj nañ ko ci. Waaw, mag ñi pexe bu nekk defal nañ leen ko. Waaw, comme pexe ba ñu defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ababacar. Yahud bi invité leen, jël gigot de mouton def ci poson. Waaw, def ci poison bu doy waar. Waaw, def ko ci gigot de mouton, def ko ci. Waaw, ñëw tegal leen. Waaw, ñëw tegal leen, te nee na daf leen di teral kat. Waaw, waaye moo tax gis nga boo demee foo miinul, ñu tegal leen ñam, bul njëkk mos sa kilifa. Waaw, Ababacar la ko indiloon mettitu biir bi, dafa cee comp rek daal di mos, ndekete jàlle na ko. Yonent bi jël yàpp bi daal di mos, ni Ababacar mbaa jàlle woo ko? Mu ni ko jàlle naa ko. Mu ni ko yàpp bi nee na ma dafa am poson. Xoola, yàpp bee ko wax ni ko dafa am poson. Waaw, mu ni ko yàpp bi nee na ma dafa am poson. Waaw.
Waaye nag nañ ko ñaanal, xëy na yéene bu baax la ci amoon, xëy na poson bi du tayee fam. Ñoom ku baax lañu, bu doon keneen wax ma la balaa fay jóge dana wax daa ko lekk ci kanamam ndax yaa ko bëggoon rek. Mais ñoom taluñu ko parce que ñoom xam nañ ni Yàlla moo leen di sàmm. Waaw, wallahu yaxsimuka mina naas. Waaw, ñoom loolu dañ koy xam. Yonent bi wax ko Ababacar, waaye gis nga Ababacar loolu yàgg na ci moom, di ko jox ay métitu biir. Waaw, di ko jox ay maux de ventre, mu ànd ak moom, mu koy jox ay maux de ventre, ay maux de ventre, ndeysaan, ba ba muy nekk amirul muminin, ba ba muy génn àdduna. Waaw, ba ba muy nekk amirul muminin, ba ba muy génn àdduna, maux de ventre yi bàyyiwu ko. Waaw, maux de ventre yi ma ngi ko jëlee woon ca poison boobu. Waaw, ba ba muy nekk amirul muminin, ba ba muy génn àdduna. Waaw, moo tax ba médecin yi ñëwee ndeysaan consulter ko, xool xool, faj faj, ndeysaan mu wax leen kàddu tegginam gën di leen: ah, yéen def ngeen seen liggéey, faj ngeen la ngeen mën, la ngeen mënul faj itam ka nga xam ni mooy borom bi rek moo ca am saafara. Waaw, te borom bi saafaraam ba mu namm ci man mooy ñu daje man ak moom. Waaw, te boobu ma gën a, ndax ñoom pare woon nañu pour dem barzak. Waaw, gis nga boo paree pour dem barzak, kooku sa xel day dal. Waaw, boo parewul nag ci ngay jaaxle. Waaw, boo paree pour dem sa xel day dal, boo parewul nag moom da ngay jaaxle. Waaw, boo paree pour dem nag kooku sa xel day dal. Waaw, ndax da ngay xam ne nu mu dikkee rek nga xam ne noonu la ko Yàlla dogale. Waaw, waaye soo parewul moom bis bu nekk daana ko yaa ngi tiit, daana ko boo fakkataloo sax yaa ngi naan mbaadu moo ma nar a yóbbu lu ne ko lu ne danga ko wax. Waaw, te la nar a yóbbu doomu aadama su ci Yàlla teggiwul loxoom rek ni dootuma ko def, loolu doomu aadama mënu ko moy. Waaw, loolu doomu aadama mënu ko moy. Moo tax lu jar a bàyyi xel la. Waaw, lu jar a bàyyi xel.